Namm naa la sama yaay, namm naa la sama yaay baay. Saa yu ma yeewoo yaay booy, saa yu ma yeewoo sama yaay, sama yaay booy, mama namm naa la. Juddu naa ak si naaw ci loxo yaay ak sama baay, ñu sang ma, wood ma, teg ma ci loxoy laaw buur bi moom jaam ñi, ma koy sant laaw buur bi. Juddu naa ak si naaw ci loxo yaay ak sama baay, ñu sang ma, wood ma, teg ma ci loxoy laaw buur bi moom jaam ñi, ma koy sant Yàlla buur bi. Sama yaay booy, yaay booy, nam naa la. Sama yaay booy, Joor Jóob, nam naa la yaay. Man ku mani woon sa yaram wasel woowe, dina gas bam xóot suul woon ginnaaw, mani ko déedéet. Man ku mani woon sa tànk yu gàtt yooya, dina gas bam xóot suul woon ginnaaw, mani ko déedéet, te moo ne def naa ko. Man ku mani woon sa làmmiñ wu sell woowe, dina gas bam xóot suul woon ginnaaw, mani ko déedéet, te moo ne def naa ko. Sama yaay booy, yaay booy, namm naa la. Bi ma defee loolu ba noppi laa soog a gëm ne ana man muslimun julit la usaadi xuddina dëgg be xalbe ci sama xol, waa xul ma wax bilisaani ci sama làmmiñ, waa ashhadu maa ngi seere ne an laa ilaaha amul benn buur bu ñu war a jaamu illallah budul Yàlla sunu borom. Wa ashhadu anna Muhammadan naka sunu sang Muhammad rasulun moom la Yàlla yónni yëg ni ci li ma nam ana laaw naka Yàlla waaye doon kenn la. Sama yaay, yaay booyo, duma la weccoog mbindeef ci kaw suuf mama.
Lay nag ni woy ndeke wax la, woye mën a wax nag. Wallaay woye mën a wax. Xam nga woy bi moom boo ko dégluwee, boo jooyul sa yaram dina daw. Besel nee nañu teggi woy bi ñi nekkoon ci émission bi bis bi keroog ñoom ñëpp a jooy. Keroog seetaanuñu lu ñu xam. Yooyu yëpp mooy wane rek ni Carlou ndaanaan la, mën na li muy def ba noppi itam woy bii muy woy dafay jóge ci xolam. Yaayam Joor la tudd, fu mu ko woyee jooy. Ba noppi itam ñu ngi jëm nag ci guddeem suba la Grand Théâtre. Rendez-vous bi xam naa ni fàttewu leen ko sax, waaye dama leen ko bëggoon fàttali rek. Loolu moo tax bi publicité yi jàllee ñu enchaîner ak woy bi la nga xamee ni dafay tax ku sa ndey ji dund nga gën koo jàpp. Waaw.
Waaw, ndey ak baay ak nijaay.
Waaw.
Waaw, lu nit mën ci sa waajur, Def ko balaa bis bii di ñëw.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Ndax dee ni mu méttee. Waajur rek moo yéene njëkk a dee doomam.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Waajur rek moom mooy nga yee guddi, ne ko sa doom a ngi dem. Mu ne mën naa tëdd place.
Dafa am exemple boo xamante ni saa su ne dama koy jël bu ma dee déglu woyu Carlou bi. Dafa am sama benn xarit boo xam ne Amérique la nekk. Suñu borom nag doo ko teral, waaye dafa dëkke jooy. Foo ko fekk day jooy. Ma ne ko: yow sa xaalis bu bëri bi nga yor, macha Allah, alal ji nga yor ak yëpp, looy jooy? Mu ne ma li ko sama yaay fekkewul rek ma tax di jooy.
Oh. Wallaay dëgg.
Donc ku ci sa ndey di dund daal téyel, ku ci say waajur di dund téyel, ndax nag li docteur wax rek mooy dëgg. Am na yoo xamee ni waajur rek ko mën ci doom.
Moom rek ko mën. Te gis nga bis boo demee ba say waajur màggat, wala nga am alal, ñu lay woo naan la joxal diw, seetil diw. Gis nga bis boo toogee ba wéet ba xalaat ne dañ laa sonal, dellul ci sa 2 at yu njëkk ba ngay dund. Nekk liir bu tooy, munoo dara. Di def lu ne, ñoom ñuy muñ.
Te na loolu nag ni ñu ko tàmmee ñun xale yi.
Moo tax del dellu toujours ci sa
mère bi daf maa sonal ak a bëgg xaalis. Si ak a maa sonal, lu may wuti kër diw, ay demal kër diw, dañoo lakkale lool.
Moom dafa xam. Ndax ki romb sëg jooy, ki romb armeel jooy, moo xam ne fa
Ndeke ñoo ngi ci erreur. Ndeke ñun ñu ngi ci erreur de, ñun xale yi.
Ñi ngi ci erreur bu mag a mag a mag.
Wallaahi.
Moo tax damay dellusiwaat ci li Carlou di wax. Bis ba ngay wan gannaaw bàmmeel bi, mooy sa premier jugement dernier.
Parce que
Bis boo làqee waajur ba wan ko ginnaaw, mooy sa premier jugement yow. Nga xalaat lan nga ko waroon mën a defal. Bu fekkente ne nag rëccu nga ci diggante bi nekku fi, xoola kam gënoon a bëgg, kam gënoon a def xarit.
Nga jege ko.
La nga ko waroon a defal nga defal ko ko. Bu sa baay génnee àdduna, sa taawu baay def ko baay. Ku sa taawu baay di dund te defaloo ko la nga waroon defal sa baay, loo ne bu sa baay doon dund nga def ko, waxoo dëgg.
Parce que
Massamba, ndey ak baay dañu foor. Rawatina nag ndey. Ndax ndey deux fois la ñëw.
Maaw riim ko ci suuf rek.
Ndey deux fois la ñëw. Moo tax Pape Cheikh, bàyyi passeport la. Ndey nag mooy visa.
Dëgg la.
Te ku amul tukki. Ku am sa ndey na nga ko fonk.
Wallaahi, wallaahi.
Ndey dafa foor de.
Wallaahi, ndey dafa foor.
Lool. Loolu moo tax dëgg-dëgg daal doy na waar daal.
Bugguma Waaw, mu nga kon Carlou di Wallaay, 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 wallaay.
Yàgg ca daal wóorul sax. Yàgg ca wóorul ndax besel maa ngi ko gis ba di tooy na. Mooy loolu daal.
Wallaay, mooy loolu. Mu ngoog Carlou D, kon rendez-vous baa ngoog, xam naa ni dina soxal ñëpp, ndax nag li mu bëgg a def suba Grand Théâtre mooy rek Sénégal sur scène, dina indi ethnie yëpp teg ko ci seenu Grand Théâtre. Événement au Télévision Futurs Médias la, donc ñu ngi ko ci félicité laata événement bi, parce que yooyu xeetu idée la yoo xam ne ñun soxla nañu ko, ndax bëgg nañu ko bëgg réewam. Ñun ñoo ne woon Télévision Futurs Médias mooy seetu askan wi, donc képp koo xam ne ni da ngay dox ci bëgg sa réew ak lu koy jëmal kanam, dañ ciy kontaan. Ku sa yaay di dund itam, ñu ngi ñaan rek mu yàgg fi. Waaw, suñu yaay yi, yàlla nañu fi yàgg te wér lool. Suñu waajur yëpp, suñuy waajur yu góor yi itam, yàlla bàyyi leen suñu ay kanam. Bàyyi dafa fort. Dégg naa ñu naan bayre tuddul bayre, bayre lu tudd ku sa bayre nag nga am bayre. Waaw, donc bayre bi ci xale yi yëpp ci baay la jógee ak barke bu am solo. Donc bu leen fàtte baay yi. C'est vrai que yenn saa yi ñun papa yi ñu xaw a fiir sax ni doom yi bëggee yaay wala jege yaay lool, waaye daf fekk ni rek instinct maternel moo xaw a doy waar. Donc ñu ngi ñaanal suñu yaay yi fi jógee, waaye suñu yaay yi fi ne itam, yàlla na suñu borom yàggal seen taxawaay.